Gars yi, ñu tàmbale ci auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa xawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Sonko, seen longue histoire d'amour. Ndeye Khady Ndiaye Wakaam la doon liggéey, fa la jàngee institut de beauté, institut de beauté. Ba mu paree, mu njëkk a liggéeyee ci benn institut de beauté bu nekk ci suufu pont Foire. Sonko mi ngi dëkk ginnaaw gendarmerie Foire, moom mooy cité des magistrats. Fa la dëkkoon, yor fa kër, ñu naan ko Nord Foire. Fa la Sonko amoon kër. Kër googu da ko teel a jaay. Sonko dafa bëri kër yii, da ko def ci ay tur, yii di ko def ci day fen, amul benn kër kese. Nord Foire la njëkk a dëkk, titre foncier boobu si turam la nekkoon, après da ko jaay. Donc Ndeye Khady Ndiaye, premier liggéeyam ci benn salon de massage mi ngi nekk Nord Foire, ci juste ci foire bi, après pont bi. Benn jour Sonko doon na gis Ndeye Khady Ndiaye bu muy ñëw Wakaam, di fréquenter Wakaam, mais da ko fekkaat, dafa fekkaat Ndeye Khady Ndiaye ci salon de massage bu nekk wetu këram fi nga xam ne moom mooy Nord Foire, fu Ndeye Khady Ndiaye doon liggéey. Mu gisaat Ndeye Khady Ndiaye. Comme Ndeye Khady Ndiaye rafet na, dënn bi dafa baax, daan bu baax la yor, daan bi ak dënn bi dafa fees dal ne maalu Marco Merco Mercedes. Dënn bi baax na, daan bi baax na, xale bi jekk na, rafet na, taaru na. Xam nga, comme grand bi moom bu bagage yi diisee rek, nee naa la bu ñaari peeru xuur yi diisee, day xool fu mu vidé. Donc mu teg bët Ndeye Khady Ndiaye, mu gisaat ko foofu noonu. Foofu noonu nag, foofu la bàyyee woon vidéo boobu bu ko jigéen jooju noonu enregistré woon. Moom ma leen di wax histoire boobu nga xam ni mooy kooku enregistré woon ko di wane vidéo bu ñu jàppee Ousmane Sonko, mu nekk def taatu neen, vidéo taatu neen Ousmane Sonko. Ku ko njëkk a am, mi ngi ko amee ci salon de massage bu nekk Nord Foire. Mooy bi Sonko di wër foofu noonu pour jàpp xale boobu noonu, far xale ba mujjee, chef bi mujjee ko dàq, ku jigéen kooku noonu. Xam naa turam sax, mi ngi ci bagage yi. Mun naa leen wax salon tur bi, yor naa salon bi tur bi, yor naa ko moomoon salon bi, ku jëloon ñoom Ndeye Khady Ndiaye ak ñoom Kia. Donc ndaw soosu noonu nga xam ne moom moo ko jiite, moom mujjee dàq xale boobu, xale bu jigéen boobu doon yore vidéo Sonko bi, taatu neen bi, di ko won ñuy liggéey employé. Donc Sonko bu muy dégg information comme quoi que am na ko yor fii ay taatam boobu, fekk na chef bi ki moom foofu noonu dàq xale bi. Léegi Sonko di wër xale bi ba jot ko, ci la ko jotee, génne fetal bi. Moo leen Adji Sarr di wax naan nga téemale ma fetal. Loolu Sonko am na fetal. Macky Sall bu muy jàpp Ousmane Sonko, di ko jàpp ak portable yi, mooy bu mu naan ay bu mu jógee Ziguinchor naan day ñibbisi, naan bàyyi ba ñu jugé ba pare mu naan day ñibbisi, naan day ñibbisi ak yooyu. Boobu noonu ci buñ ko jàppee, gis ngeen ay passeport am ak ay këyitam, gis ngeen ci fetal bi. Fetal boobu dafa yàgg am fetal, Sonko dafa yàgg am fetal. Donc fetal boobu noonu moom la téemale woon xale bu jigéen boobu noonu, saaga ko ndey, menacé ko, nangu portable bi, toj ko, moxoñe ko, jël ko dugal ci poosam, yóbbu. Loolu mi ngi amee fi nga xam ne foofu Ndeye Khady Ndiaye ma nga fa woon, fekke na ko, Kia fekke na ko. Ñoo histoire boobu ñu nekk pa Nord Foire yëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Histoire bu siiw la Nord Foire. Am na tam benn ponkal ci réew mi koo xam ni Paris laa dajeeg moom, ñu toog ci benn hôtel bu mu nekkoon, ma ñëwoon fa di ko seet si, ñu toog nii quoi, ñuy waxtaan, ma koy cax. Mais ci laa xam ni réew mi ndekete am na ñu xam lu bëri noppi. Xam naa seen situation moo leen mayul ñuy wax, mais bu ma ko caxee rek daf moom moo yeggali na ma xam naa foofu salon de massage bi rek, dóor wax ma tur bi. Salon de massage bi mi ngi nekkoon si suufu pont bi. Gis nga boo ñëwee ba école sénégalo japonaise bi bu nekk foofu noonu, centre formation sénégalo japonais, boo defee nii di ma ne laa ilaha illallah. Ma ne ko mais yéen nan ngeen mën a nekkee ci réew mi, xam lu xew lépp, ngeen noppi? Ñu ne non, ñun suñu taxawaay ci réew mi moo ñu mayul ñuy wax. Mais sa waay, ñun waa Dakar lañ, Dakar lañ juddoo, màggee fa, yaroo fa, amul lu ñu fa tëgg te ñun xamuñu ko. Donc jàpp leen kooku, loolu la ma wax de, ne ma amul luñ fa tëgg te ñooñu xamuñu ko. Te dafa amoon seede, parce que damaa yóbbu woon sama petit frère, mooy Idrissa Niass laa yóbbu woon. Dafa am ku ma doon seeti, sama benn gaañ boo xam kilifa bu mag la ci réew mi. Ma mu wax ma hôtel bi, ma ànd ak Idi. Idi sax moo doon def GPS bi quoi, ba ñu yegg si fa. Donc Idi gi toog, ma toog, moom mu toog. Donc munu ma woon wax lépp direct, may dóor kot noonu. Musuma gis Barthélémy Dias ci bët. Ok, dama leen ko wax, musuma gis Barthélémy Dias ci bët, musuma gis Macky Sall ci bët.
Léegi Amadou Ba gis naa ko ñaari yoon ci bët. Donc bu ma toogee man Idi ak kooku ñuy waxtaan, donc comme bëgguma woon Idi comprendre, dama doon dóori cax, ma koy dóor ay cax, muy mu may tontu tontoo noonu na ma si xam naa ko, xam nga mooy nangam wax identité. Ma ne wow, kon yéen Dakar, ma ne ko yéen nag doon ngeen xam loolu yëpp toog. Mu ne ma non, suñu posture ma ñu ñuy génn di wax yi, mais xam nañ luy Dakar lañ nekk, lu fa tëgg xam nañ ko, lu fa tëgg xam nañ ko. Dakar lañ nekk di ay kilifa, du ñuy ngaa ko toog ñu fa di nalaw rek de. Gars yi dañoo sangu rek mais nalawuñ de, dañoo gëmm seen bëri rek mais nalawuñ de. Ma ne ko ah, kon loolu baax na. Donc fi nga xam ni mooy deuxième salon de massage bi nga xam ni fa lañ Ndeye Khady Ndiaye njëkk defee forme kiyam liggéeyam, à part bu nekk Wakaam, formation la def. Moo tax Adji Sarr di wax waxu Wakaam, ay damay wax waxu Wakaam de, musul liggéey Wakaam. Bu mu wax waxu fetal, fetal boobu mi ngi amee ci deuxième salon de massage bu nekk kii Nord Foire. Foofu la Sonko gisee, foofu la Sonko keppee coppati Ndeye Khady Ndiaye, topp ko nag. Saa yu wàccee day fexe daw xaar Ndeye Khady Ndiaye, bu Ndeye Khady Ndiaye génnee mu récupérer ko. Premier jour mu récupérer Ndeye Khady Ndiaye, waxtaan ak moom, laaj ko foo dëkk. Ndeye Khady Ndiaye dafa taxawoon di xaar bus war a ñibbi. Sonko fexe nu mu def ba romb ba fekk Ndeye Khady Ndiaye mu taxaw ci bis bi, ci fu muy xaaree bis, mu woo ko. Ndeye Khady Ndiaye ñëw, mu wàcc vitre bi, ne ko foo jëm? Comme xam na ko ci salon de massage, ne ko foo jëm? Ndeye Khady Ndiaye ne ko damay ñibbi. Mu ne kaay ma yóbbu la, ubbil. Khady Ndiaye xool xool xool, dugg. Ba mu duggee foofu nag, moom Sonko ci lañ waxtaanee carrément, ci la njëkk a jëlee numéro téléphone am, dem déposé ko. Ñu toog 2, 3 jours, mu commencé ko message, ay message yu doxaan: danga ma neex, danga ma lii, danga ma laa, danga ma laa. Commencé doxaan Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye boobu amoon na beneen copain boo xam ne commerçant bu mag la, nekkoon Dakar, kii Cambérène, côté Cambérène. Donc kooku benn pël la sax nag, benn pël bu ko doon gérer, ku am xaalis, commerçant boobu. Ndeye Khady Ndiaye mi ngi doon xalaat ubbi salon de massage, am projet bi ci xelam, parce que jàng na ba pare, bëggul woon di liggéeyal ay nit. Donc amoon na dans l'esprit ubbi salon de massage. Donc Ndeye Khady Ndiaye faram boobu joxoon na ko xaalis bu bari pour mu ubbi salon de massage. Fekk Sonko bu muy doxaan Ndeye Khady Ndiaye ba ñu d'accord, ba Ndeye Khady Ndiaye nangul ko pour war a génn ak moom, dafa fekk kooku dek jot na ko jox benn somme d'argent. Donc mu wax sincèrement Sonko ne ko man dama bëggoon ubbi salon de massage, amoon naa copain sax nag, man maa ngi koy doog a bàyyi nii, mais damaa yor xaalisam pour ubbi salon de massage, xaw ma nag nan laay def ba xam ma delloo ko ko wala ma ubbi ci. Sonko ne ko delloo ko, man dinaa la ubbil salon de massage, delloo ko ko. Ndeye Khady Ndiaye dem ne da koy delloo copain boobu nga xam ni ab benn pël la bu yor commerce ba pare am xaalis, nekk commerçant bu mag. Kooku da doon jéem a baab Ndeye Khady Ndiaye parce que da ko noboon ba dof pour toog ak moom, gérer ak moom, bugguloon. Ndeye Khady Ndiaye ne ko non, dama lay delloo xaalis bi. Wax a wax, mu ne da koy delloo. Ba mu ne ko may na ko, Ndeye Khady Ndiaye ne ko da ko koy delloo. Sonko moo jël xaalisam jox Ndeye Khady Ndiaye mu ubbi Sweet Beauté. Moom laa dama ne Sonko moo jël xaalisam ci poosam jox Ndeye Khady Ndiaye mu ubbi Sweet Beauté. Sweet Beauté du xaalisu Ndeye Khady Ndiaye, ndax amul, yorul xaalis bi, du xaalisu kenn. Sonko moo ubbi Sweet Beauté, doxaan Ndeye Khady Ndiaye, di doxaan Ndeye Khady Ndiaye ba Sonko dafa takk Ndeye Khady Ndiaye takk suuf. Sonko dafa takk Ndeye Khady Ndiaye takk suuf. Sonko moo jur doomu Ndeye Khady Ndiaye, ñett lañ. Premier doomu Ndeye Khady Ndiaye bu jigéen, Sonko moo ko yanu an boole kook Mouhamed, yóbbu leen Canada, ñi ngi Canada. Jamene l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, xale bu ndaw boobu ñu doon wax naan xale bu ndaw la, xale bu ndaw bu nekk ci biir kër ga, xale bu ndaw ba, xale bu ndaw ba, laaj leen xale bu ndaw ba, mi ngi fii ci Canada gii di jàng. Sonko moo ko indi fii ak doomam taawam ñu naan ko Mouhamed. Sonko moo jur doomu Ndeye Khady Ndiaye yi. Ñaari doom yi njëkk yi mooy ku jigéen kooku nekkoon foofu, nekkoon xale ci jamono Sweet Beauté, doon fa taxawaalu noonu, xale bu ndaw boobu ñu doon wax, kooku mi ngi fii Canada fii di ma dégg. Sonko indi na ko fii, moom la boole ak doomam bi Mouhamed, mi ngi ñi ngi fii. Dafa takk Ndeye Khady Ndiaye, takk jëkkëram, takk suuf, kenn yëgul. Ñu am ci doom bu jigéen muy bu njëkk, ñu am ci ay seex, kenn ka gaañu.
Kenn ki moom mooy Sala, xale bi. Donc bu ñu nekkee ci, bu mu wasinee ba pare, ci la ko Sonko woo ci lalu hôpital, ne ko: "May naa la sa baat, boo gisee guro yéyal." Sonko ci lalu hôpital bu Ndeye Khady Ndiaye pare ay ñaari doomam, boobu problème yi commencé na, problème Sweet Beauté kalaate na, problème yi ne coow ni kur. Sonko jommi, jaxle, panique générale, xamul fu mu jëm. Ndeye Khady Ndiaye nekk ci lalu hôpital, Sonko xaar ba mu wasin ba ami doomam ba pare. Sonko xaar ba mu wasin ba ami doom ba pare, Sonko woo ko téléphone, ne ko: "May naa la sa baat, boo gisee guro yéyal." Benn doom bi gaañu, seex bi, kenn ki des ku jigéen, muy ñaari ñu jigéen ci biir kër ga. Ñetteel bi mi ngi ko tuddee Mohammed. Ñetteel boobu doomu biiral la, parce que bu ñu paree affaire Sweet Beauté, bu ñu nekkee ci coow loolu ba Ndeye Khady Ndiaye mucc ci ñaareelu doomam, ñetteel ba moom ak Sonko dañ koo njaaloo. Boobu la Sonko nekkee Ziguinchor di fa làqatu, di daw, di dem, di ñëw. Ndeye Khady Ndiaye di déplacé wu, di dugg Dakar. Boobu yëpp ci problème Sweet Beauté, parce que 2021, 2024 la loolu xewee de. Donc premier doomu Sonko boobu Sweet Beauté takkagul. Premier doomu Sonko ku jigéen kooku noonu, boobu Sonko da ko takk, takk, takk la nag, takk da ko takk. Donc premier doomu Sonko ku jigéen kooku, kooku ci takk la, mais takk suuf la. Kooku noonu la yóbbu Canada. Ñu dem deuxième doomu Sonko, mooy seex yi, kenn ki juddu, kenn ki dee. Kooku doom bu légal la, doomu takk la, takk suuf. Ndeye Khady Ndiaye bu muy ñëw ci projet bi dafa ëmboon. Ki mu ëmb doom bu góor la, mu ngi ko tuddee Mouhamed. Mouhamed la tudd. Kooku doomu Sonko la, mais doomu njaaloo la. Mi ngi ko amee ci Ndeye Khady Ndiaye bi muy déplacé wu comme ñaari taat yu miinante. Ndeye Khady Ndiaye di jóge Dakar, di déplacé wu, di làqatu, di ñëw kër Sonko Ziguinchor, ci kër googu mu dëkk noonu, ñu nekk fa di def seen yëfu saay-saay ba mu jur doom jooju. Ci procès bi, boo leen seetloo, Ndeye Khady Ndiaye dafa ñëw ëmb doom jooju, doomu Sonko la. Mënumaa nag génne vraiment photo yi, mais ñi xam gis, gis nañ, gis naa gars yi Sénégal des fois dañuy monter photo yi di ko teg ak Sonko, da ngay gis ni ñu nuróowee, dañoo nuroo nag. Doomam la, xale bi, man baayam laa, xam nga, man baayam laa. Te ay photo xale waroo ko génne di ko affiché. Waaye li ma leen di waxal daal mooy ko Mouhamed ku ma bëgg la nag, xale boo xam dafa ma takk, dafa ma takk, bëgg ma vraiment, sama fils la. Comme baayam dafa daw, baayam dafa biiral daw, donc man maay baayam, maay baayam. Baayam daa biiral daw, baayam Sonko daa biiral daw. Boobu moom doomu biiral la, parce que mayoon na ko ñaar, mayoon na ko baatam. Ndeysaan, Mouhamed a ngi nii, sama fils la nag. Waaw, Mouhamed a ngi nii, Mouhamed a ngi nii. Sonko typique, 100% Sonko, 100% Sonko. Kay waa ñu ngi nii di jouer. Man maa donn baayam, parce que baayam daa daw, baayam daa daw. Mi ngi nii, Sonko 200%. Xoolal, cëtëtëtë, mi ngi nii de. Voilà, dama koy protéger nag, parce que loolu laay wax, loolu laa doon wax yaayam ne dencal xale bi, bàyyil di afficher photo xale bi. Am na beneen autorité bu mag ci réew mi, dama doon wax ak Ndeye Khady, yàgg na nag, dama doon wax ak Ndeye Khady, ma dugal ko. Kooku ne Ndeye Khady, kooku di ma boole na moo la nel Ndeye Khady na bàyyi doomu jàmbur ji muy affiché ci internet bi, gars yi ngi koy jël di dagg di monter, nel Ndeye Khady na bàyyi. Ma ne ko bàyyil sa doom yi ngay affiché ci internet bi. Doomu Ndeye Khady même jàng école mënuñu ko, parce que booy dugg école da ngay joxe extrait de naissance. Extrait de naissance boobu, doom yooyu Ousmane Sonko moo ci ne, maman Ndeye Khady Ndiaye, papa Ousmane Sonko moo ci ne. Maître yi nga xam ne doomu Ndeye Khady Ndiaye dañuy jàngee foofu, ñoom ñëpp a yor extrait. Ñi yor extrait, directeur ba gis na extrait yi, gis na ni kii ñii ay doomu Ousmane Sonko la. Loolu dafay siiw ci école yi yëpp, ay doomu Ousmane Sonko la. Ñett la, ñaari moo ko jur, ñetteel bi doomu ëmbal la. Donc bu ñu loolu amee ba pare, xale yooyu ba léegi ñu ngi si kër gi, jànguñu. Xam nga lu tax? Parce que maître yi wala directeur yi dañuy wax ni, dañuy yëgalaate ni Sonko moo jur ñii. Même extrait de naissance yi Ousmane Sonko ci ne. Malheureusement xale yooyu mënuñ jàng fenn. Fu ñu dem Ñu ne dañ leen di topp, di leen photo, di leen vidéo. Xale yi saa yu ñëwee ne boole seen yaay ne dañ leen di photo, di leen vidéo, ay nit yu leen di def loolu, di leen photo, di leen vidéo. Loolu moo tax xale yi nii may waxe yow ni jànguñu. Mais ñooñu ay doomu Ousmane Sonko lañ, moo leen jur. Léegi nag après histoire bi dana continuer. Am na ñu may laaj Ibrahima Coulibaly. Waaw, Ibrahima Coulibaly du jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye. Ibrahima Coulibaly, ñoom Sonko, ñoom am ñeneen ñoo mun wax seen tur, ñoo ko fa indi teg ko fa. Moo tax ñoom ñaar bu ñuy wax sax des fois ndeysaan dañ naan tam ñu ne sama jëkkër, des fois ñu ne sama, des fois Ndeye Khady kii rek no Ibrahima Coulibaly, kenn ne ko Ndeye Khady Ndiaye, après des fois sama jëkkër. Donc loolu Ibrahima nit ku baax la. Ibrahima am na soxna su baax tamit, am na soxna su baax. Ibrahima am na jabar, am na soxna su baax, daf fay dem di nelaw. Mais Ibrahima góoru Ndeye Khady Ndiaye la, léppam la. Ibrahima mu taxaw na Ndeye Khady Ndiaye ci àdduna ak àllaaxira. Ibrahima rek la Ndeye Khady Ndiaye a xam. Ibrahima, Ndeye Khady Ndiaye mënu ko fay. Ibrahima day bàyyi jabaram, bàyyi léppam, ñëw taxawu ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye. Ibrahima gor la, Ibrahima garmi la, Ibrahima jàmbaar fàq tëdd la. Te xol gañewu ci dara, amu ci dara. Mooy ñoo xam ne da nga am sa jigéen bu naree dee sax da ngay taxaw. Ibrahima day taxawu Ndeye Khady Ndiaye, moom moo nekk ak moom ci hôpital, moo nekk ak moom guddi guddi lay dem ñibbi, dem am na soxnaam, guddi lay ñibbi dem ci jabaram. Donc Ndeye Khady Ndiaye jabaru Ousmane Sonko la woon, mu fase ko. Am nañ ci ñetti doom, ñaari jigéen ak benn góor. Mais comme baay ji daa daw ba problème bu mujjee am ci ñoom ñaar, man maa ko réglé. Sonko mooy dégg. Problème bu mujjee am avant bi diggante Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye, man Mollah Morgun maa ko réglé. Sama waa ji, doo ma bàyyi ma fen. Al doo ma bàyyi ma fen. Problème bi maa ko réglé. Ahmadou, doo ma bàyyi ma fen. Problème bi maa ko réglé. Ay seede ngeen ci. Ak ñeneen ñoo xam ne mënu ma leen tudd, ñu ngi fii ci réew mi di ma dégg, seen jabar yaa ngi may dégg. Man maa réglé problème mu Ndeye Khady Ndiaye bu mujj ba ak Ousmane Sonko. Ba Ndeye Khady Ndiaye mere ne day taal réew mi, ne day dem làqatu ji Turquie wala mu dem Chine pour dem taal réew mi benn yoon, génne problème ya, man maa ko réglé. Ñooñu mënuñu ma fay. Boo laajee Sonko te laa ko wax, man maa réglé problème boobu. Moom ak Ndeye Khady Ndiaye, pour coow loolu nii amoon fi fan yee passé, nga xam ni autorité de la République yëpp yëgoon nañ ko. Am ñu ñëw di fenal, comme Sénégal boo taxawee benn position dañ lay fenal. Ñu ñëw di taxaw, am ñu ma ñëw di ma boole, oui, Madiambal Diagne moo nekk ci ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye quoi, ak Macky Sall dañ ko jox xaalis. Fen rek. Ay autorité di sosal, comme ñoom lu leen arrangé wul dañ lay sosal. Nii lañ nekkee ci réew mi, sosalaata rek. Dañoo dem ba nga xam sos safatul dara Sénégal. Munoo sosalati kenn koo xam ne gars yi dinañ ko bàyyi seen loon dara. Dañuy sosal mais kenn jàpp ci. Sos léegi da sos comme ndox mu ñu naan la, kenn lijjanteetu ko. Dañuy sosalaate Sénégalais romb noonu dem seen yoon. Dañuy sos a sos ba sonn, sos a sos ba sonn gars yi, parce que safatul dara, dañuy sos rek. Donc ñoom ña ay autorités yi ñëw naan ma Ndeye Khady Ndiaye day chantage Ousmane Sonko, way di ko kii waaw, loolu moo tax Sonko tam di mer. Ndeye Khady Ndiaye moom Macky Sall dégg naa moo ko récupéré ak Madiambal Diagne. Leen di ngeen di duul. Ndeye Khady Ndiaye xamul Madiambal Diagne, xamul Ousmane Sonko, safurla, xamul Macky Sall, kenn joxu ko xaalis. Da ngeen di fen rek. Ni ngeen mel ngeen bëgg a jàppee nit yi, ne nit yi ñoom dañ leen di jox xaalis. Ni ngeen mel la, yéen ay baadoo la ngeen, noonu ngeen mel. Nit yëpp melu ñu yéen. Yàlla daa bind wutale, def safara, def ajana, parce que xam ne ñëpp nuroowuñu. Yéen ñi nga xam ne ay corrompu ngeen, neex ngeen a corrompre, boo leen yuuxoo sax fekk dañ leen a corrompre. Yéen yooyu la seen ndey ak seen baay ñoo jur ay corrompu. Mais am na ay bañkat yi fi nekk di tënku, di taxaw, di défier tout un peuple, naan leen ku ma mus a corrompre na génn. Bu dee ndeyam jur na ko ci sirata mustaqim na génn. Man dama koy def. 18 millions lañ ma ne ku sa ndey jur ci sirata mustaqim nga namp meew bu baax, génnal ne yaa ma corrompre. Ñëpp a koy lem ba mu ron. Ñëpp nag, 18 millions yëpp laa défier. Mais comme ñoom ay doomu biiral lañ, ay soskat lañ, ay fenkat lañ, dañuy jàpp ne ku yëngu rek dañ laa kii ko fay ak kee ko fay. Ñooñu ay doomu biiral lañ. Moo tax ñu kuñ gis kuy xeex rek dañuy jàpp ne dañ ko war a fay. Déedéet. Ndey yu baax yi ngi jur ba léegi de. Ndey yu baax yi ngi jur ba léegi. Ndey Fatou Thiam Babel do gor la jur. 18 millions wu sénégalais la défier ne ku yor dara lu nuroog ni corrompre nga ma, génne ko. Boo ko génnewul, Yàlla nga gën a yées ku Yàlla sàkk.
Doomu ndey yu baax yaa ngi jur ndey yu bon, yaa ngi jur ñu bon yi di sosalaate ka fenalaate ak a taqalaate ak a wax lu teguwul fenn. Mais dox ndey yu baax yaa ngi Sénégal ba léegi toog ne ruuj jur ay ndey yu baax yaa ngi Sénégal di jur ay doom yu baax. Baay yu baax yaa ngi Sénégal di jur ay doom yu baax. Waaye biddo xaraam yi ñi ngi Sénégal di taxawaalu, sosalaate ka fenalaate ka saaga kese. Kon ñu baax, jërëjëf yaay yu baax yi di jur doom yu baax yi, doom bañkat yi nga xam ne dañuy taxaw ci yeneen seen moromu nawle yi di leen défier ne kan ci yéen la ndeyam baax jur ko baax koo xam ne mus na ma corrompre 1 franc na génn, bu génnul Yàlla na ko safara jël addiya. Ñoom ñëpp lem ko ba mu roon. Kon fii gor yaa ngi fii, gor yu gën a gore. Chaque jour moo doon ko Sonko maa ko gën a gore, Sonko maa ko gën a dëggu. Barke Alxuraan, buñ tegee kaamil ma waat ko, billaahi bugguma ko doon ni moom, parce que sama bopp daf maa doy. Moo tax mun munuñu ma guux ñoom. Kon jërëjëf ndey yu baax yi di jur doom yu baax yi ba léegi. Jërëjëf ndey yu baax yi di jur doom yu baax yi, bañkat yi. Jërëjëf baay yu baax yi di jur doom yu baax yi, bañkat yi. Am ngeen gàcce ngalaama, am ngeen ngërëmaay suñu borom, parce que jur ngeen ay doom yi bañ ba léegi. Bu ñu gisee lu dul dëgg, ñi ngi taxaw di joxoñ baaraam, te benn doomu aadama du leen joxoñ baaraam ne man maa la jënd, maa la fay, maa la nangam. Donc Ndeye Khady Ndiaye, boo gisee nu mu taxawee pour sauver Sonko, jëkkëram la woon. C'est pas daf ko def parce que simplement nangam, déedéet, du ko sauver, dafa sauver jëkkëram. Jàpp leen ni loolu noonu Ndeye Khady Ndiaye da ko def pour sauver jëkkëram. Ousmane Sonko jëkkëram la woon. Moom moo Ousmane Sonko moo bëgg jigéen ba nga xam ni ñëw dugg biir kër Ndeye Khady Ndiaye di def lu muy def ba pare. Ndeye Khady Ndiaye yàgg na ko maase, xam na Ndeye Khady Ndiaye parce que jëkk jabaram la, yàgg na ko maase. Sonko ñëw na fi maintes fois, Ndeye Khady Ndiaye maase ko, jabaram la. Yàgg na ñëw toog ci salon bi di seetaan. Adji Sarr wax na ko loolu du benn du ñett, man xam naa ci dara. Yàgg na toog ci salon bi nii, toog def nii, uuf Ndeye Khady Ndiaye, mais jabaram la, jabaram la, même bu dee takk suuf jabaram la. Yàgg bi Adji Sarr nee na ñëw naa ubbi salon fekk leen Sonko uuf Ndeye Khady Ndiaye, et c'est vrai, lu am la, lu existe la, mais jabaram la, mais takk suuf la, siwul. Donc Ndeye Khady Ndiaye yàgg na maase jëkkëram moom kese, te wax na ko ci ay interview, Sonko yàgg na ko fekk mu koy maase. Mais comme dafa bëgg jigéen, bëgg jigéen, bëgg jigéen, mooy góor yi nga xam ne dañuy tëddee sax seen mindaan yi, seen mindaanu jabar yi. Góor yi nga xam ne mun nañ tëddee sax seen rakk jabar, mooy góor yoo xam ne mun nañ tëddee sax ku seen doomu jiitale jabar yooyu. Kooku Ousmane Sonko la, parce que ñëw ci kër takk fa di rut di kalangaatu ci ay say élèves jabar, kooku il faut être vraiment narcissique, il faut être vraiment un, nan laa ko mën a waxee, un pervers narcissique pour mun ko def. Parce que am na ñu koy def, am na góor yu am feebar boobu, seen jabar am rakkam bu mu indi ci biir kër ga di sëy, indi rakkam, seen jëkkër di jéem a xool nu ñu tëddee seen rakk jabar yi, wala mindaan ba ñuy jéem a tëddee mindaan ba, wala kenn koo xam ne dañ ko dénk, dañ ko dénk, wala ñu dénk ko nangam jabaram mu bugg a tëddee ko. Am na Sénégal fees dafa, xam ngeen li may wax bu baax. Donc loolu la Sonko doon def, dafa ñukk jabar ji di jaar di calculer, di envoyer Ndeye Khady Ndiaye ay message, di laaj ba xam mi ngi fa, bu fa nekkul mu yoxusu jaar fa di xool, di calculer kañ la fay jaar. Yu bëri yu mu fa jaar presque fekku fa Ndeye Khady Ndiaye, parce que ay calcul yu mu doon def la. Tabaski, tam xarit, ay waxtu yu underground, ay waxtu yu x time, ay waxtu heure de crime, ay lépp ci calcul la. Amul benn bu mu dem xëy nii rek benn jeudi rek dem taxawaalu. Lépp ay tabaski lañ lay wax, tamxarit lañ lay wax, kii lañ lay wax, match Sénégal lañ lay wax, yu intéressant yi ñëpp di sa ay jours yu mémorial lay ñëw, wala yoo xam ne calculer Ndeye Khady new fa mu jaar ci suuf yoxu su ñoom Adji Sarr wala benn Mia tëddee benn Kia, et cetera, et cetera. Maanaam c'est un psychopathe. Loolu la ko kii wooyee woon, maa xam jàll na ko, tu es un psychopathe, un pervers narcissique, da nga feebar, demal faju. Et Sonko dafa war a dem faju, te boo fajoogul ba léegi, te wax naa leen ko ne leen ba léegi avion yi, avion présidentiel ak jet privé mi ngi fay dugal ay caga. Avion présidentiel ak jet privé ba suñ jonn Yàlla tey, billaahi ak barke koor gi, Sonko ngi fay dugal ay caga di yóbbu. Kooku dafa feebar, c'est un pervers narcissique, dafa war a dem faju ji.
Moo tax Maham Diallo na ko: tu es un pervers narcissique, tu es un psychopathe. Da ko xool, xool ko, ne ko: tu es un psychopathe. Ci ay couvre-feu, ci ay tabaski, ci ay match Sénégal, ci ay tamxarit, ci ay bés yu garaaw. Nit rey xar, bàyyi fa jabar, doom, ne da ngay maase wu. C'est un pervers narcissique. Ba léegi bàyyiwul. Am na benn ku mu jàngandool, ku am xam-xam, koo xam ne moo ko rawoon sax. Moom daf ma woo ne ma ci fan yi: Mollah, maa ngi dégg li ngay wax. Mu ne ma bu ma la décliner sama identité, fexeel rek ba ne Sonko wax naa kii, moom xam na ma, ñoo dëkkandoon fii Cité des magistrats. Na ma li ngay wax sax, est-ce que xam nga ni Kumba Diallo bi ngay wax jabaru Sonko la, du woon premier jabar? Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Mu ne ma aka maa xam Sonko, Sonko dañoo defandoo lépp ci àdduna. Mu ne Kumba Diallo deuxième jabaru Sonko la, du premier jabaru Sonko. Mu ne ñun ñoo ko ñaani woon. Kumba Diallo Medina la dëkkoon. Mu ne ma Medina, Xaadim kii ki ñu jàppoon noonu waaye te ñu naan dañ ko war a, ñu naan dafa xaru. Xaadim kii ba dem làqutu ji woon, génn pavillon spécial, dem làqutu ji woon Touba, te ñu jàppoon ko waaye Xaadim Buso. Xaadim Buso moo jaayoon kër ñoom Kumba Diallo. Xaadim Buso moo jaayoon kër ñoom Kumba Diallo. Déglu leen de, man damay dem nag, une seconde, damay dem sama ndàppaan laay jël bomb yi. Xool leen portable bi, gis nga dafa def i bomb ba nga xam ne gis nga nii laa koy chargé, dafa dee. Portable bi nii laa koy chargé parce que bomb kese la. Gis ngeen nu ko ndàpparee, mi ngi nii. Portable bi daa dee kundung. Xool leen batterie yi, kenn gisu ko. Xamul tax nee naa leen, yàgg naa leen ko woon ne bomb la lii, bomb la, bomb lii mun na taal réew. Li fi ne mun na taal réew, réew Sénégal. Barke Alquranul Karim, kii bombe atomique la. Yàgg naa leen ko woon. Xool leen portable bi, dafa garaaw de, ba dama ko wutal di ko chargé parce que amul, munul chargé. Gis nga moo def, dama ko wutal lii di ko chargé parce que bu dee, gis nga bii bu jeexee ma ne nii tak, parce que bii du dee. Ne ko nii rek dugal fii cëy. Portable bi bombe la. Léegi dafa am yu ma leen di kii parce que bu ma fàttee yenn yi, fii laay jël taal. Mu ngi nii, bombe baa ngi nii, bombe atomique ab chargé bii bombe la. Fii baaxul, dafa damm ci biir, dafa damm ba pare. Bii amul lenn, dara mënu ma ko cee dugal. Portable dafa obsolète, dara mënu ma ko cee dugal. Li fi nekk nag mi ngi fi, bombe yaa ngi nii. Xaar leen tuuti mu tàkk. Donc Xaadim Buso moo jaayoon kër ñoom Kumba Diallo. Kumba Diallo boobu moo newoon deuxième jabaru Ousmane Sonko te dëkkoon Médina. Waaw, Médina yëpp nag riir nañ parce que xam nañ ko, ñoom ñëpp jóg ne allahu akbar, fu moo laa xamee lii de preuve tangible. Médina yëpp, xam nga boo tuddee tur rek, man samay wax bomb la, mu ko tuddee dëkk yëpp ay riir, Médina yëpp a jóg. Am na sax koo xam ne ku ñu xam la ko, Kumba Diallo cousine am la. Mu ngi ma naan Kumba Diallo sax après amaat na jëkkër. Kumba Diallo benn doom bu góor la am ak Ousmane Sonko. Ne Kumba Diallo sax mi ngi France. Kumba Diallo ay mbokkam sax dañ ko woo, yónnee ko vidéo bi ne allah, ñu ne mais moo la seen vie yëpp laa xam. Opération rëbb dëm mënul bàyyi kenn, damay ravager lépp. Bo cyclone la, kenn mënu ma téye opération rëbb dëm. Donc lii bombe atomique la. Léegi nii lañ koy def. Non, ba jéem naa ko transféré ba sonn, fu ne dem naa pour transférer, mënu ma ko, xaw ma mënu ma ko transféré. Foog ma defar fii, foog ma defar fii, mun ko jël dugal ko ci ordinateur. Léegi donc fii foog mu defaru, nga xam ne bu ma ko dugalee, branché ko ci ordinateur, sotti ko fa. Sinon lii nii rek laa ko mën a defee. Gis nga, nii rek lay mën a def parce que bombe yi ci nekk dafa yéeme, mun na taal réew. Donc xaaral. Donc bu ma waxee benn affaire nag, nit yi xam dañuy daw ñëw interpeller ma, di ma wax: Mollah, li nga wax xam nañ ko, c'est vrai de. Allah, Mollah, foo jëlee say information? Leen loolu moom état bi loolu la ñuy wax ne Mollah fu muy jëlee information, loolu rek moo leen jaaxal. Mais ay Mollah day fen ak yooyu moom, kooku doo dégg mukk mukk nit ku ñu respecté ci réew mi di ko wax. Boo xoolee doomu kuttu mbaasaan, doomu njaaloo, doomu biire rek mooy wax loolu. Mollah waxul dëgg, day fen kese. Loolu moom kooku dégg mu koy wax, doomu biire la wala kuttu mbaasaan wala doomu caga drogué la.
Mais réew mi nit munu ci ne ñu respecté ko. May wax li ma xam, ñu may wax li ma wax, ñu koy xam naan kii waxul dëgg, day fen. Boo leen xoolee dëgg dëgg dëgg, baayam psychopathe la wala yaayam njaalookat la.